Dikkati na Sénégal weñ na loxol saoudien de roñ roñ na laas yéene kaay naan maan négocier waat contrat yi nga xam ne mooy usine bay jël ndoxum géej ma ronqi sa xorom sa nag mu neex te lewet ñu mën koo jëfandikoo. Yéene kaay bi naan maan tension, réew mi amati na geneenu ndam ndax nag weñ nañu loxol saoudien ya ne leen contrat yi dees ko yëraat, dees ko négocier waat, xaatimaat geneen yees yoo xam ne mooy tax daal Sénégal gën caa gis boppam. Tribune yéene kaay naan maan détention, maag yow ay wax de rupture boo xam ne am na te jaru ko woor suñu digg ak saoudien yi ngir renégocier waat contrat ya, contrat yoo xam ne daanaka daal la ca warloo bariwul te la ñu bañaloon fracas loolee la ñu nangulaat tey ñii. Contrat bu yees bii nga xam ne xaatim nañ ko ak waa Power, xel mën na koo nangu de te it am na bénéfice ci yenn côté yi, waaye nag la nga xam ni gañe nañ ko ca justifié wul benn yoon rupture spectaculaire bi nga xam ne am na ca. Posture bi nga xam ne dañuy fëgg dënn wane ni ñoo moom suñu bopp, nekkul ndox mi nag moom moo cher, waaye improvisation bi ci boppam moo baaxut woon. Les fa yéeni kaay naan man en tout cas président Bass moom kontaan na ca, fëgg na dënnam daal lu yëngu. Ma ne ko xanaa cravate ba lay doon, waaye daal loo ci manti déggit moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba ñuy xaatim contrat ba nga xam ni renégocier nañ ko ak waa Power, ma nga naan nag bu honneur amul noblesse daal mënta am. Te prince héritier Mohammed Ben Salman mi la mu digoon ak man def na ko, wan na ni nag koon jëfinu noble dëgg daal la jëf. Sénégal nag franchir beneen étape boo xam ne suñu digganteeg saoudien yeneenu contrat dina ci dugg ci yeneenu anam. Le Quotidien, Le Quotidien naan man rupture la ñu woote woon, demaat ci négociation. Sénégalais yeeg saoudien yi ñoo bokk benn ndox boo xam ne bëx-bëx. Yéene kaay bi naan man bëx-bëx rek bu baxee ñooy ànd ci biir, bu ñuy naan it lu ñuy bokk naan lay doon. Am na yenn réajustement yoo xam ne def nañ ko ca daal, maanaam laal nañ as lëf ca contrat ga di contrat gu yees gi nga xam ne ñi ngi wax ni daal dañ koo defaraat ba maar day taal yi. Lépp ci naan maan en tout cas président Diomaye ma ngay rafetlu contrat ba nañ ko xaatimaatee, waaye tam fanu jaar ba lii am. L'Enquête ko di jee naan maan fi mu ne daal gém bi moom nguuru Sénégal moo koy doxal. Ma nga naan maan maa nga wax nag ca contrat ba nga xam ne moo dox diggam ak wa Power. L'Observateur naan maan waxtu woowu Sénégal nag am souveraineté militaire totale, pacte de défense bu yees nag daal di taxaw. Yéene kaay bi naan maan ca enjeu yi laay ñëw ak yow de, ndax nag départ troupe française yi waree su ko nag jël def ko trophée de guerre di ko màggal ba maar day taali. Lii expert colonel à la retraite Antoine Wardini moo ko xamle. Sénégal nag dafa war a renforcer ay propre capacité am ci wàllu renseignement ngir surveiller ay frontières am, mouvement terroriste yi ak itam sécurité maritime bi. Lii Abdoulatif Aïdara moo ko xamle, spécialiste ci wàllu géopolitique. Booba Direct News naan maan loo ci manti déggit moom PSE gas nan ba mu xóot daal di suul. Waxtu woowu nag moom bos moom ma ngay dund, day sukuraat wala day caddi caddi, en tout cas ma ngeeg bakkanam. Box ci boppam dafa jël locaux ya, équipement ya ak parc automobile ba, jël lenn ci personnel bu bos ba dëxëñ ca ñu def ko nag te amul cadre réglementaire boo xam ni formalisé nañ ko, amul texte boo xam ne mooy définir modalité bu dévolution bu patrimoine bi ak agenda privé boo xam ne mooy doxal traitement ya, amul affectation, amul perspective bu régularisation. Booba Walf Quotidien naan man tension, ndax Pape Malick Ndour nag ma nga songu mel ni kuy ko basaale tandem président Diomaye Ousmane Sonko bi. Ma nga wax ca gouvernance ga moom Pape Malick, nga wax ca désaccord ya, ma nga wax ca situation économique ba, ma nga naan anam wi nga xam ne moom président bi ña nga koy attaqué, di ko wàccee ak ko suufeel, di ko caricaturer. Lii nag ku ko gis daanaka da ngay mel ni ku mënta wax ndax jommi. Duo exécutif buñ désaccordé day affaiblir nag capacité bu nguur gi. Tension, Pape Malick naan dëggantaan ndax mënees naa gëm plan bu redressement économique bi nga xam ne premier ministre moom la nu wan. Climat bu méfiance bi nga xam ne am na diggante homme d'affaires yeeg état bi daanaka baaxut te du jur jàmm. L'Observateur naan man en tout cas boobu Pastef nee nañu daal topp ca raaya loyauté, lu ko mooy nag jàmmaarloo moom mënta ñàkk ak ña nga xam ne dañoo teggi ndawal daal. Yéen kaay bi naan man ci réseaux sociaux yi la nu nekk jàpp ñenn ñi di jor xeer, ku wet dina laaj Ousseynou Ly. Vox Pop naan man waxtu woowu daal Sénégal am na record boo xam ne def na ko ca BRVM, yëkki dafa 405 milliards. Yéen kaay bi xamee ma ko. Tribune yéen kaay naan maan waxtu woowu moom Assane Diouf atte nañ ko ci tribunal bu Ndakaaru ni ki démb. 2 atu kaso la ñu wax ne dañ koy tëj Assane Diouf, bokk na ci 6 mois yoo xam ni moom la war a tëdd. Verdict ba ña ngi koy xaar 7 fan ci weeru wut. Les Échos yéen kaay naan maan booba Badara Gadiaga ma ngay teertu ay ganam daal ci tex tex may ree. Yéen kaay bi naan maan ma nga sol la costume bu weexam, jël ay lunettes de luxe am def ca, nekk ci forme boo xam ni maar day taali di teertu ay ganam ci ay ree. Tribune yéen kaay naan maan waxtu woowu ci dàqu Juan Branco ci baro yo Paris ya, opposition bu Sénégal bu France ba ña ngay sàkku nag ay leeral ci kanamu tribunal ba. Jéggi Jóob ci yéen kaay bi naan tension, xeexoo yi nga xam ne am na diggante président ak PM ba fi mu ne moo yokk jafe-jafe sénégalais yi. Sud Quotidien naan maan boobu refondation structurelle bu université sénégalaise la ñu woote te kenn wooteew ko kudul président Diomaye daal. Ma nga Engagé nag processus ya. Dakar Times booba naan man tension ah, ñiy liggéey ci média, tension ah, ndax iya mi ngi ñëw day dal seen kaw am déet? Loolooy laaj ba. Tribune yéen kaay naan man tricherie gu metti moo am ca centre d'examen Modou Awa Balla Dieng ca Louga. 18 candidat yi doon def BFEM teg nañ leen loxo. Épreuve corrigée ya la nu yor, sujet yi ñu corrigé moom ngay jël joxe 4000. Document ya nag ñu gis ko ci ay candidat, ñu jàpp ni nag ab fuite organisée moo am. L'enquête ba ubbi nañ ko ngir identifier ña nga xam ne ñoo bokk ci mbir mi. L'Observateur naan maan benn réseau WhatsApp day moo kalaateel épreuve ya nag. Ñi ngi laam-laamee ndax duñu annuler épreuve ya ca Louga. Libération yéen kaay naan maan DSC day daal dinay wër ndomb Kocc Barma, toppee ko chantage ak extorsion de fonds, diffusion de données à caractère personnel. Yéen kaay bi naan maan en tout cas ci benn résidence sécurisée fii ci Bourguiba, ci njàppandaluk bi ngir bañ preuve yi daal di nax saay, ca lañ jàppee waa ji nga xam ne moo nekkoon ca njombaxtalu genn organisation criminelle spécialisée ci wàllu extorsion ak chantage. Weddina tuuma yi ba mu set wecc, waaye DSC ma nga yor ay preuve numérique yoo xam ne bokk na ci ay code, ay sites yoo xam ne ñoo lañ joxoñ baaraamu tuuma, te yor nañu ay preuve yoo xam ne mooy nan ca jàpp ne daal mooy Kocc Barma. 2018 ak tey ñu ngi koy wër. Traque bu rëy déclenché nañ ko ngir xool nag képp koo xam ne yaa ngi bokkoon ca réseau ba, waaye képp koo xam ne yaa ko doon jaay vidéo yi ak di ko jébbal. Su la yee boo bañ a nelawati de. Ay centaine sextape yu ay Sénégalais yoo xam ne dañ doon def naka sudul noonu, gis nañ ko ca ordinateur personnel ba. Police nag teg loxo ci site babi porno bi nga xam ne moom la doon doxal, doon diffuser nag ay vidéo yi nga xam ne ku nu menacé sa vidéo ma nga ca biir, te buñ la dugalee vidéo bàyyi la ca toq message. Ay mouvement de fonds gis nañ ko yoo xam ne ña ngi ko doon fayee ci anam woo xam ne daanaka doo xam kan moo ko doon fay. Lu ci mënti am daal, l'enquête ba ña ngi ko cee wéyal ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.